Bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبيه ورسوله المصطفى وعلى آله وصحبه ومن اصطفى. Suuratu Ibrahim alayhi salaam di fukkeelu saar ak ñeent ci ni kaamil bi toftaloo, toll ci 52 aaya, wàcce Màkkatul Mukarrama, di jàngale li saar yi wàcce Màkka doon jàngale ak di woote jëmee ca, te mooy pas-pas bu wér, gëm Yàlla ak yonent bi, gëm dekki ak fay. Naka noonu jàngale ay yonantu yi jiitu woon ak woo guñ doon woo seenu nit ak bale nit ñi weddee la leen ci dikkal. Saar yu jàngal nañu liggéeyub yonant bi, jàngale it ne yonantu yépp ñoo daje ci woote jëmee ci wet kennal Yàlla, wéetal Yàlla, jaamu ko, bañ koo bokkaale ak dara. Saar yu joxe ay misaal ci baatub gëm Yàlla, baatub dëgg, ak na muy màggeek la muy jariñ ak na mën a toll. Safaan ba di baatu neen, baatu weddeek bokkaale, mel ni garab gu bon nga, amul ay reen, mënta taxaw, amul benn njariñ. Mu mel ni saar wañ jógee di suuratu Ra'd, wa zilaaluhum bil guduwi wala saal, waroon nañ faa taxaw fàttali foofu dafa bokk ci barabu sujjóot yi. Dafa am ci Alquran barab yooyu kii jàng ba yegg fa, sunnal nañ ci moom mu sujjóot, bu dee waxtu wuñ mayee ku ca sujjóot la, te loolu mooy waxtuy bés bi, guddi yi ak bëccëg yi, lu dul rek ginnaaw tàkkusaani suuf jëm sowu jant ak ginnaaw setu bët jëm fenku jant. Maanaam waxtu yiñ sib ku ci naafila ba nga jullee tàkkusaan ba jant di so, ak ba nga jullee suba ba jant di fenk yëkkatiku lu toll ni xeej, te mooy am 15 minit, diggante yooyu dañoo sib ku ci naafila. Bu dee sujjóot Alxuraan nag moom, ginnaaw tàkkusaan, ku julli tàkkusaan ci waxtoom di jàng Alxuraan, boo àggee ay sujjóot mën ngaa sujjóot ba moxtaaru tàkkusaan jeex. Bu moxtaaru tàkkusaan jeexee nag jëm sowu jant, dañuy sib ku fa sujjóot. Naka noonu ku julli suba di jàng Alxuraan, boo àggee ay sujjóot da ngay sujjóot, dem julli nga ci waxtu feeg bët setul. Bu bët setee wecc nag ba jant fenk yëkkatiku, ci la ñuy door a sib ku sujjóot. Sujjóotu Alquran, ku ko doon kuy julli, kii julli ba jàng aayab sujjóot du tee day sujjóot, moo xam jullik naafila wala jullik farata. Doonte sib nañ kii julli farata mu tay jàng aayab sujjóot, bu ko defee it bu ca eggee day sujjóot. Kii xutba jumaa sib nañ moom it mu jàng aayab sujjóot. Bu bëggee leeral la aaya boo wax na ko leeral te bañ koo jàng. Moom bu ko jàngee sax nag du sujjóot, moom mi xutba. Loolu mooy ngiru Imaam Malik. Ëpp naa romb it te sujjóotoo, du lu ñuy woyefal di jàngal Alxuraan ba àgg ci aaya sujjóot continuer te sujjóotoo. Am na it ay charte: na fekk laab nga, fekk it yaa ngi suturaal sa awra, nga jublu xibla sujjóot. Wala sax jàngoo waaye daa am kuy jàng nga di ko déglu, bu àggee aaya sujjóot moom it dangay sujjóot, moo xam jàngkat ba sujjóot na wala sujjóotul, na fekk rek mat na ilimaan. Ku matul imaam, bu dee jàng nga di ko déglu, doo sujjóot ci am jàngam. Boo sujjóotee looy wax? Li ngay wax ci sujjóot yépp subhaana rabbiyal a'la wa bihamdi. Ba ngay rot jëm ci sujjóot da ngay kabar. Booy siggi bu la neexee kabar, bu la neexee bañ a kabar. Amul beneen kabar lu mel ni kabar xarmal, amul it sëlmal. Bu la neexee it ba nga sujjóotee nga ñaan.
Wér na it yonent daana ca wax sajada wajhi lilladi xalaqahu wa shaqa sam'ahu wa basarahu bi xawlihi wa quwwatihi fa tabaraka allahu ahsanul xaaliqin. Kon boo sujoodee sujoodu jàng alquran, bu la neexee subhaana rabbiyal a'la comme na nga ko daan defee ci julli, bu la neexee sajada wajhi lilladi xalaqa, sama xar kanam a ngi sujoodal ki ko bind, wa shaqa sam'ahu wa basara, ki xotti ci moom ab dégg, xotti ci moom ab gis, ki bind bët ak nopp, bi xawlihi wa quwwatihi fa tabaraka allahu ahsanul xaaliqin. Ci madhab imam Malik aayaatu sajda yi 11 la ci alquran yépp, 10 barab la ak benn. Ma nga tàmbalee ca mujjug sóoratul Araaf. Mujjug sóoratul Araaf mooy sujjóot bu njëkk ci ni kaamil bi taftaloo. Beneen bi mooy sóoratu Raad bii ñu jigee aaya 15. Naka noonu sóoratu Naxl, sóoratul Isra, sóoratu Maryam, sóoratul Xajj. Am na kaamil bi marqué ñaar, waaye bu njëkk ba inna Allaha yafxalu ma yasha mooy barabu sujjóot bi. Sóoratul Furqaan ca wa zaadahum nufura, sóoratu Sajda ak sóoratu Namli, sóoratu Sajda, sóoratu Saad ca wa xarra raaki'an wa anaab. Naka noonu sóoratu Fussilat moom am na ñu ne laa yas amun la ñu sujjootee, ñii ne wasjudu lillahi alladi xalaqahunna in kuntum iyaahu taabudun. Loolu mooy aayaatu sajda ci mazhab di lu mat a fonk. Nit ki war a moytu di jàng alquran àgg ci aaya sujjoot te sujjoodul, mel ni day dugal boppam ca wa ida quri'a alayhim alquranu la yasjuduun. Am na ay kaamil nag yu marqué yeneen barabu sujjoodukaay, ndax kaamil yi dañ koy defal marka xàmmee koo xam ne boo fa yeggee xam ne fii barabu sujjoot la, lu mel ne ca sooratu Najm ak leen shiqaaq ak yeneen, waaye ci mazhab bi moom 11 yee rek la. Saar wii ñu war a jàng tey nag, Yàlla tuddee ko Ibrahim Abul anbiya, di maami yonentu sallallahu alayhi wa sallam ak yonentu Yàlla yu bari. Loola di nangook ñaan gum ñaanoon boroomam. Moo tax yonentu sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci ay turam daawatu Ibrahim, Muhammad daawa, Muhammad daawatu Ibrahim, mooy ñaanuk Ibrahim ga, mooy bushra Isa. Moom la Isa bégaloon aw nitam ba Yàlla dañu ko jàngal ne wa mubashiran bi rasuliyati min ba'di yasmuhu Ahmad. Kon bismillahi, ñu ngi seede kennu Yàlla ak wéetam, di yeesal sunu gëm Yàlla, di tàmbalee lépp lu ñuy tàmbali ci tudd turu Yàlla, di wéeru di làqu ci tudd turu Yàlla. Bismillahi, Yàlla rek kay kenn, Yàlla rek kay buur, moo mat a kennal, moo mat a jaamu, mooy làquwaay, mooy wéeruwaay, moom rek mat a jëf ngir moom, moo yeyoo ñu sellal jëf yépp, jëf ko ngir moom rek. Kon ci turu Yàlla woowu la ñuy tàmbalee arrahman. Yàlla mooy borom xéewal ak yërmande ju yaatu, matale, dijji jëm ci mboolem mbindeef yi fii ci àdduna. Arrahim, Yàlla mooy borom xéewal ak yërmande ju sell ju mu jagleel ña ko soob ëllëg yowmal qiyaamati. Alif laam raa, ay xarafa ngi nii bàyyee ko ca borom ba subhanahu wa taala, ubbee saar wi comme ni mu ubbee yeneen saar wala yeneen xaraf yu ni mel di ubbi yeneen saar, lépp di ay junj yu bàyyeekoo ci Yàlla seen borom, di leen wan màggug alquran ak wàccuwaayam ak dëggoom, wér gim wér ne ci borom bi rek la bàyyi ko. Moo tax foo fekk xaraf yi ubbiw saar rek la cay topp alquran lay wax. Gisoon nga ko ci saar wañ jógee, yaa ngi koy gisaat nii. Yàlla ne kitaabun, ab téere la moom alquran mi, kitaabun anzalnaahu, wàccee nañ ko, ilayka, mu jëm ci yow Muhammad. Ab téere la boo xam ne man Yàlla sa borom maa ko wàccee ci yow, li tuxrija, ngir nga génnee, annaasa, nit ñépp, Mina zulumaat, ci lëndëm lëndëm yi, ila nuuri, jëmee leen ci leer. Mu wane ne risaala ak yonent bi dafa jëm ci mboolem nit. Liggéeyu yonent it mooy dafa fekk àdduna yépp lëndëm, Yàlla jox ko ndigalul na taal làmp yi. Làmp bi mooy alquraanu karim. Aaya bu ne, baat bu ne, xaraf bu ne ci alquran leer la, làmp la bu bàyyi ko ci Yàlla. Yàlla taalloo ko yonent sallallahu alayhi wasallam. Moo tax mu ne ko li tuxrija, ngir nga génnee annaasa mina zulumaati, ci lëndëm lëndëm yi. Yenn lëndëm? Nit ñaa ngi ci lëndëmu weddi Yàlla, nekk ci ay diine caaxaan ak diine yuñ sosal seen bopp, diine yu ay nit jengal bu yàgg, soppi ko nam leen neexee, continuer téye ko di ca woote. Lépp di ay lëndëm, di ay bokkaale, di ay xërëm, di ak réer. Yonentu dafa ñëw ngir génnee nit ñi ci lëndëm lëndëm yooyu. Yonentu nag ba mu defee liggéeyam ba mat, saxaabaam ya seedeel ko ne jottali na na ko Yàlla digle woon. Daf leen a digal yéen jottali leen. Ndigal loolu jëm ci mboolem jullit, képp ko xam ci diine ju lu wér lu leer, am nga sasu jottali, wuutul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jottali boobu. Kon liggéeyu yonentu mooy lan? Li tuxrija naasa mina zulumaat, tàmbalee ca lëndëm lëndëmi kéeféer. Am ñu jógee ca kéeféer doon ay jullit, waaye ànd ak pas-pas yoo xam ne setul, leerut, rax lëndëm lëndëmi bokkaale, ngir nga génnee nit ñi ci bokkaale googu, yóbbu leen ci leerug wéetal kenn ak Yàlla, kennal Yàlla, bañ koo boole bokkaale ak dara. Am nañu góorgóorlu, seeni pas-pas set, leer, waaye nag càggante not na leen, ña ngay mooy Yàlla lu bari seenu dund, te mooy Yàlla lëndëm la. Kon li tuxrija naasa mina zulumaat ila nuur, ngir nga génnee nit ñi ci mooy gi ñi mooy seen borom, jëm ci leer, di topp seen borom rek. Li tuxrija naasa mina zulumaat, lëndëm lëndëmi tooñ. Lislaam fekk na nit ñi di tooñante, di rëbbante ka lekkante, di noggatuwante nam leen neexee. Mu ñëw ngir génnee leen ci lëndëm yooyu, jëmee leen ci ak maandu, jëmee leen ci ak njub. Fekk nit ñi ci lëndëmug réer, ñàkk a xam, ñàkk a jàng. Lislaam ñëw taal leen leeru xam-xam, woo leen ci jàng xam. Baat bi mu leen njëkk jox di iqra, jàngal. Fekk nit ñi ci lëndëmug dund gu jaxasoo, gu teguwul ci benn nos, mu nose seenu dund yépp ba fuñ toll rek mu wax leen naka lañ war a dundee, yan tànk lañ war a doxee ak fan lañ jëm. Kon li tuxrija naasa mina zulumaati ila nuuri, jëmee leen ci leer gi. Leer gi mooy Yàlla seen borom, ñu war koo wéetal, mooy alquran, ñu war koo jàng, war koo xam, di ko settantal, di ko jëfe. Leer gi mooy yonent bi, ñu war koo topp, di roy sunnaam, di ko xeeñtu. Leer gi mooy xam-xam, ñu war koo wuti. Mooy ak maandu, ñu war a maandu, war a baax, war a jub. Bi izni rabbihim, ci ndigalal seen borom. Maanaam yonentu sas wii ko Yàlla sas, lim ko defloo muy génnee nit ñi ci lëndëm yi yóbbu leen ci leer, mi ngi koy defee bi izni rabbihim, ci ndigalul Yàlla seen borom bi leen bind. Ila nuuri mooy lan? Ila siraatil aziz al hamid, mooy ci yoonu Yàlla. Ila nuur, jëmee leen ci leer ga. Ila siraatil aziz, jëmee leen ci yoonu Yàlla aji not, aji tedd ji, alhamid, Yàlla mi aji yeyoo ak cant. Alhamid mooy ki làmmiñ yépp di sant ci barab yépp. Kooku mooy Allahi, Yàlla, alladi mi nga xam ne lahu maa fi samawati wa maa fi l ardi, moom lépp lu ne ci asamaan yeeg suuf. Wa waylun, toskare, xuru mbugal wu tàng wu métti, lil kaafirina, ñeel na way weddi yi, ñeel na yéefér yi. Kon toskare ñeel na leen min azabin shadid, mbugal mu tar. Yéefér yooyu weddi ñooy ñan? Alladina mooy ña nga xam ne yastaxibuuna, dañuy sopp, bëgg alxayaata dunya. Moo tax bëgg àdduna melow yéefér la, te mooy bopp ñaawteef yi, mooy Yàlla yu baree bare ak jëf yu ñaaw yi. Aji jëf ja la ko yóbbee rek mooy kem bëgg àddunaam nam toll. Bokk ci melokaanu yéefér yi nag ñoom, na ko Yàlla waxee ca walladina kafaru yatamattaun, dañoo topp seen bànneex, jàpp ne àdduna bi moom dund gi bànneexu rek la. Wa yaakuluuna kama taakulu lan'aam. Yastaxibuuna, dañuy bëgg, sopp lool alxayaata dund ak dunya bu suufe bu jege jeex bi, mu gënal leen alal axira, ca dund bu mujj ba.
Wa yasudduuna, ñuy dëdduloo, an sabilillahi, walis yoonu Yàlla, wa yabxuunaha, ñuy sàkku yoonu Yàlla woowu, iwajan, muy lu ñu jengal, di jengal atte Yàlla, di jengal ndigalil Yàlla nam dëppoog seen bakkan rek ñu di ko defee noona, ba noppi di tere nit ñi lislaam. Ulaayika, ñooñu, fii dalaalin, dañoo nekk ci réer, baidin, gu sori. Fi leer gi nekk ak fañ nekk ñoom sori nañ leer gi. Leer gi nag jege na ñëpp, waaye ñoom ñoo sori leer gi. Yàlla ne: wa ma arsalna, yónni wuñ, min rasulin, benn yonantu, illa bi lisaani qawmi, lu dul ci làmmiñu aw nitam. Yonantu yi jiitu woon, kenn ku ne ci ñoom ci làmmiñu aw nitam lañ ko yónni woon. Làkk wa aw nitam doon wax la doon wax ak ñoom, li yubayyina, ngir mu leeralal, lahum, ñeel leen. Ba yonant bi ñëw nag jëm ci mboolem xeet yi, mboolem làmmiñ yi, Yàlla wàccee ci moom alquran ci lisaanul arab, bi lisaanin arabiyyin mubiin. Moo tax jàng arab bokkul ak jàng beneen làng. Beneen làng bu mu mën a doon, xëy na ña koy jàng xam-xam lañ bëgg. Moo tax la doon farata rek, xam-xam ba ne ca làng woowu ñuy jàng, ñu sotti ko ci seenu làkk, xam ne làkk yi ay ndab la. Xam-xamu àdduna bu mu mën a doon, wolof yi nañ ko sotti ci làkk wolof, yeneen làkk yépp sotti ko seen làkk di ko ca jàngee, mu gën a jàppandi, ñu mën koo xam ci anam gu yomb. Waaye bu dee diine nag, Yàlla moo ko tànnal aw làkkam. Xam-xamu diine lu ci bari mën nañ koo sotti ci wolof ak yeneen làkk yi di ko ca jàng, waaye faaw mu def lu bari. Kenn mënta dégg diine dëgg dëgg dégg, kenn mënta xam alquran dëgg dëgg xam te jàngoo ko ci làkku arab wi Yàlla joxe ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xam-xamu diine ak luñ ko tarjama, làmmiñ wuñ ko mën a firi di ko ca jàngee ka jàngale, loo ca mën a xam ak foo ca mën a yegg, doo ci yem ak mukk ka ko jaaree ca làkku arab wa ba yegg ci yegguwaay ba. Am na ñuy woote jëmee ci fonk seeni làkk ak jëfandikoo ko, waaw, waaye faw ñu bàyyi xel nag cërub Yàlla, lislaam, ak loo fonk fonk saw làkk, làkku arab bi moom daf fiy des, nga di ko nodde, di ko leqaame, di ko jullee, di ko tuddee Yàlla, di ko jàngee alquran, waaye di ko jàngee sa diine. Fa yudillu, dana mu réeral, allahu, Yàlla, man yasha, wa yahdi, dana jubal, man yasha. Yàlla ay jaamam am na ci ñoo xam ne dañoo féttéerlu tànn ak réer. Buñ ci dundoon ba dee dem te mbugal ma dekki ñëwaat it, dañuy delluwaat ci réer ga rek. Ñooñu Yàlla dogal na ci ñoom ak réer, maanaam xam-xamu Yàlla jiitu na ci ñoom ak réer dong la ñuy dund, ci la ñu nekk ba dee, ci texeet rek la ñu nekk. Loolu Yàlla xam la. Tekkiwul ne Yàlla moo leen di jabru, forcé leen ba buñ bëggee jub mooy leen déet, kaay leen ngeen réer yéen. Mbir yi doxewul noonu. Moo tax fahmu, dégg lan mooy dogalu Yàlla, mooy nit ki li Yàlla dogal ci moom, lim nekk di ko def di ko dund, mooy xam-xamu Yàlla jiitu na ci loolu, njëkk ak nekkam, njëkk ak ñëwam ci àdduna, ak jamono yi mu nekk ci àdduna, ak gannaaw jógeem àdduna, lépp bokk yem ci Yàlla, amut ci lu njëkk ak lu mujj fa Yàlla. Yàlla xam na léppam. Misaal mu jege, nii nga nekkee ci àdduna, keroog bi nga gënee àdduna ba bañ fiy génn, day mel ni benn film la boo xam ne tegal nañ ko aw nit, ñoom ñu seetaan ko ba gis ko, xam yow kañ ngay juddoog fan ngay juddoo, boo juddoo nooy mel ak lépp luy gaar sa dund ba ba ngay am 100 at dee ñu suul la, lépp la ñuy xam. Tegal nañ leen film bi ñu xool ko, xam lépp, fàttuwuñ ci benn xaraf. Te yow juddoogu léegi juddu nga nag, film bi commencé na. Bala ngaa def dara ñoom xam nañ ko, foo jëm xam nañ ko, looy xewle ak lu lay gaar rek, noo cay duggee, noo cay génnee, lu lay dal xam nañ lépp, fa ngay mujj xam nañ lépp, ndax gisoon nañ film bu yàgg. Waaw, bu dee lañ gisoon nag mooy yow ku texee di nga, lu bon ngay def, am na ñu lay jéem a baaxal, di la woo ci njub, ci leer, di sonn, waaye doo wuyu mukk, da ngaa féttéerlu. Luy waaj ñëw rek ñu ne la yow nii ngay mel, tekku ne dañ la caa forcé de ba sañoo koo bañ, déedéet, yow yaa mel noona. Noonu ngay déggee mbir yi mu xaw laa jege. Loolu mooy fa yudillu llahu man yasha, Yàlla mooy réeral ku ko soob. Ñu réer ñëpp xam na seenu réer, njëkk seenu juddu ak sax gañ sax ci réer ba duñ ca jógee mukk.
ba seen dund mat. Wa yahdi man yasha, naka noonu ñi tegu ci yoonu njub, Yàlla mooy jubal ko ko soob. Wa huwa moom al azizu mooy aji not ja, alxakimu mooy aji xarañ ja ci ay ateem. Mu ne wala xadd sa dëgg-dëgg arsalnaa yónni nañ ñun Yàlla Muusa bi aayaatina jox ko sunuy aaya, ay kéemtaan yu rëy yuy firndeel jóge gim ba jóge ci boroomam. Ñu ne ko an ee Muusa axrij qawmaka, génneel saw nit mina zulumaati ca lëndëm lëndëm ya ila nuur. Xoolal li Yàlla sas yonentu, li tuxrija naasa mina zulumaati ila nuur, loolu la sasoon Muusa. Waaye nag xoolal li Alxuraan di waxee, Muusa newuñ ko an axriji naasa, waaye an axrija qawmaka, génneel saw nit. Li muy màgg màgg ci aw nitam la ko Yàlla liggéeyloo képp, yeneen nit ñi yoonam newul ci ñoom. Yonentu nag du li tuxrija qawmaka, waaye li tuxrija naas, nit ñëpp ngay génnee mina zulumaati ila nuur. Moo tax risaala matale dem fépp, sallallahu alayhi wa sallam. Wa dhakkirhum, fàttali leen bi ayyaamillaahi ci xéewali Yàlla yi. Kenn ku settantal boppam rek gis xéewal yi ko Yàlla di xéewal jamono ju nekk, yu mënta defal boppam keneen mënu koo defal te mënu koo ñàkk. Nit war a fàttali ko xéewal yooyu ndax sant Yàlla, gëm ko, tënku ci ay ndigalam. Inna fi dhalika, naka nekk na ci lool, la ayatin ay kéemtaan yu bari yu màgg, li kulli sabbaarin, ñeel képp koo xam ne ab muñkat la, shakuur, ab santkat la. Ku mën a muñ, mën a muñ lool, mubaalaxa, sabbaar, faxaal, bari lu muy sant, di sant Yàlla ci xaal yépp, shakuur, faul. Wa dhakkirhum, fàttali leen bi ayyaami laahi ci bési Yàlla yi. Nit ku ne ci dundam am na bés yu màgg yu mu war di fàttaliku, bésub gane àddunaam ak la ko ca peeg ci ndimbalul Yàlla, kaaraangeeg Yàlla, kàttanu Yàlla gee ko fi indi, coobare Yàlla ji ko fi indi, wattoog Yàlla ak yërmandeem. Am na beneen bés te mooy bésub deeyam, bokk ci bési Yàlla yi jaam bi war di fàttaliku. Loolu dana ko dimbale musal ko ci gàllankoor ak safaan yu bari yu mënoon a xuus. Naka noonu bokk ci bés Yàlla ya nit war koo fàttaliku jamono ju ne mooy bés dekkeem, muy yawma wulidtu wa yawma amuutu wa yawma ubaasu xayya. Loolu bés yu màgg la yu mat di bàyyi xel ci jëmm ju nekk. Waaye jamono ju nekkit ay bés yu màgg ak ay xew-xewam yu rëy yuy delloo jaami Yàlla yi ci Yàlla, di bés yu mat a fàttaliku, mat a fàttalee. Wa dhakkirhum bi ayyaamillah. Muusaa ak aw nitam amoon nañu ay bés yu màgg, ay jaaruwaay yu rëy yoo xam ne yépp inna fi dhalika la ayatin li kulli sabaarin shakur. Yàllaa ngi wax ak yonent bi, yónni mi noonu Muusaa ne ko génneel saw nit ci lëndëm yóbbu leen ci leer, bu fàttali leen bési Yàlla yi ak xew-xew yu rëy ya ca xewoon ca jamonoy Muusaa ak yeneen yonent Yàlla ya. Bés bu ne di wane ay kéemtaan. Inna fi dhalika la ayatin li kulli sabaarin shakur. Wa fàttalikul te fàttali id keroog ba nga xamee ne qaala Muusa, Muusa waxoon na li qawmihi ne leen uskuru, fàttaliku leen nicmatallahi, xéewalu Yàlla gi aleykum ci yéen. Ana xéewal ga? Id ba nga xamee ne anjaakum, musal na leen min aali Firawna, ci Firawna ak waa këram, ñooña nga xam ne yasuumuunakum, dañ leen doon togg suu al azaabi, gën gaa boni mbugal, suu al azaab, bonuk mbugal ma. Wa yudabbixuuna, dañ doon rendi di rendi abnaakum, seen doom ya, abnaakum, seen doom yu góor ya. Wa yastaxyuuna, ñuy sàkkoo dundal nisaakum, seen jigéen ña, ngir bëgg ñu continuer di jur, ñu mën a am ñu noggutu, def leen ay jaam di leen liggéeyloo te duñ sañ a bañ. Wa fi dalikum, nekk na ci looloo seen balaawun natt gu rëy, min rabbikum, tukkee ci seen borom, azimun, natt gu màgg. Lu taxoon Firawna ak nitam ña, waa këram ya doon rey doom yu góor ya? Njabarkat ya ak gisaane ya ñoo ko waxoon ne am na kuy juddu ci banu Israël, ci la sa nguur di daanu, mooy yàq sa nguur gi. Firawna ne kon ku juddu ci ñoom di góor nañ ko rey. Ba Muusa juddu, yaayam di ko nëbbu, Yàlla wax ak moom na ko def ca pañe ba sànni ko ci géej ga. Mu jëfee ndigalul Yàlla ba waa kër Firawna yor ko, bañ ko foree yóbbu ca Firawna, ñu jàppee ko doom. Waaye Muusa mi mooy kiñ doon moytu ba taxoon ñuy rendee ka rendi doomi jàmbur yi rek. Ndege moom mi ñu doon moytu ci seen biir kër lay màggee, di lekk seenu ñam, dëkk ci seeni néeg, ñu di ko toppatoo ba mu xëy doon lim doon, ñëw daaneel seenu nguur. Dogalu Yàlla bu jibee, ku bëgg a defanteeg moom repp nga, kenn du jañanteeg coobare Yàlla. Kon fàttalikul te fàttali nit ña, id qaala Muusa li qawmihi, keroog booba Muusa waxan nitam ña ne leen uskuru nicmatallahi aleykum. Loolu gannaaw xew-xew yee jaar seen diggante Firawna ba Yàlla xalak na ko, mucc nañ ci mbugalam Firawna, doon nañ ay gor moom seen bopp. Id anjaakum min aali Firawna, ba leen Yàlla musalee ci Firawna ak waa këram, ak ni ngeen ko ragale woon moos doole ji ma amoon di noggutu seeni baay ak seeni maam. Yasuumunakum, di leen togg suu al azab, mbugal mu bon, def leen ay jaam. Wa yudabbixuuna, ñuy rendi abnaakum, seen doom yu góor ya, wa yastaxyuuna, ñuy sàkkoo dundal nisaakum, seen doom yu jigéen ya. Wa fi daalikum, te nekk nañ loolu seen balaawun azimu, nattu gu màgg, min rabbikum, tukkee ci Yàlla seen borom. Fàttali leen loolu, jàngal leen loolu ndax ñu waaru. Wa fàttalikul te fàttali is ba nga xamee ne ta'azzana, déclaré na, yëgle na rabbukum seen borom, wax ak ay jaamam ne leen la in shakartum, bu ngeen sante, la azidannakum, danaa leen dolli. Ba Yàlla wax ak ay jaamam ne leen lu ma leen xéewal, lu ma leen defal, bu ngeen sante rek ma yokk. Waaw, moo tax sant gu ne ak yokk rek lay jur, ndax jëmmi sant gi ci boppam sax ak yokku la. Yëg gi nga yëg xéewalub Yàlla ba sant Yàlla, loolu doy nag yokku, rawat na yokku gi borom bi yokkaat te feddli ko ci la azidannakum. Kon loolu Yàlla wax na ko ay jaamam yépp, xéewal gu mu mën a doon santal rek. Dëgg dëggi sant ga nag mooy nga jëfandikoo xéewal ga ci lu neex Yàlla. La in shakartum la azidannakum wala in kafartum, bu ngeen weddee it, inna azabi, naka sama mbugal la shadidun, aji tar la. Bu ngeen weddee sama xéewal, doon ay yéeféer wala ngeen di moy ak di fooye xéewal geeg di ko tooñee, mbugal mu metti mu tar moo leen di xaar. Kon Yàlla dëxale na dana dolli ci cant, tëkkoo na dana mbugale mbugal mu metti ci weddi. Loolu Muusa moo ko waxoon aw nitam, waaye yonent sallallahu alayhi wasallam wax na ko aw nitam, yonent Yàlla yépp wax nañ ko seen nit. Wa qaala, wax Muusa, in takfuru, bu ngeen weddee, antum yéen ñëpp, wa man ak képp koo xam ne fil ardi mi ngi ci suuf, jamian boole seen, fa inna Allaha, naka Yàlla la ganiyun, aji doylu la, xamidun, ku ñu sant la. Muusa ne gis ngeen woote bi Yàlla bi ak mbaaxam yërmande ma, waaye bu ngeen maase woon yéen ñëpp ak mboolem ñi ci kaw suuf weddi, loolu du wàññi dara ci nguuram, ndax Yàlla xani la, ku doylu la, soxlawul seen dara, ku yayoo cant la it, xamid la, yéen ñëpp ko war a sant. Alam yaatikum, alam yaatikum, xanaa dikkulut leen, naba'u alladina, xabaar yi ña nga xam ne min qablikum, ñoo leen njëkkoon. Ñooñu ñooy ñan? Qawmi nooxin, niti noox, wa aadin ak aad, wa samuuda ak samuud, walladina ak nit ñooñu nga xam ne min baadim ñëw nañ seen ginnaaw, bëree bëri ba laa yaalamuhum, kenn mënut leen a xam, illa allahu, ku dul Yàlla, Yàlla rek xam nañ toll. Ñoom ñëpp nag luñ bokk, jaatuhum mooy dikkal na leen rusuluhum, seeni yonantu, bil bayyinaati, indil leen ay firnde ak lay yu leer naññi. Fa raddu, ñu delloo aydiyahum, seeni loxo, fii afwaahihim, ci seen gémmiñ, ñu teg seeni loxo ci seen gémmiñ ngir weddee ko seeni yonantu, matt seeni baaraam ngir mere seeni yonantu, ñàkkee leen teggiin, ne leen waqaalu, ñooy leen, inna naka nun daal kafar naa, weddi nañ, bi ma ci lépp loo xam ne ursiltum, yónneef na leen, bii ci moom. Wa inna te naka nun lii mbir te mbir mooy la fi shakkin, dañuy sikk sàkk, ñu ngi ci sikk sàkk gu tar, mimma ci loo xam ne ci lii nga xam ne tad'uuna naa, da ngeen ñu woo, ilay jëm ci moom, murib, shakk goo xam ne murib, aji sikk sàkk loola, sikk sàkk gu rëy.
Yàlla ne waaw, xanaa ñoom jànguñu, xamuñu xabaar yi yonent ya jiitu woon, tàmbalee ca Noox alayhi salaam aw nitam, xanaa xabaar yi Aad ak Samuuda ak ñi ñëw seen gannaaw te bari ba Yàlla rek leen xam, xabaar yooyu dikkalul leen. Ay nit lañ ñoo xam ne ku mu ci ñoom yonentoom ñëwal na ko, bàyyi ko ci Yàlla boroomam. Ñoom ñëpp ñu maase weddi, matt seeni baaraam, teg seeni loxo seen gémmiñ, ne yonent ya mënuñ leen a gëm, dañoo weddi liñ leen yónni, dañ koy sikk sàkk. Qaalat rusuluhum, seen yonent ya tontu leen ne leen: afillaahi shakkun, ma ndax Yàlla am na sikk sàkk? Ndax Yàlla kenn war na koo sikk sàkk? Ak moos amam nim fese yi koy wane yépp, mbindeefam yu rëy yi, faatiri samaawaati wal ardi, aji bind asamaan yi, wal ardi, aji bind suuf si, ngeen sikk sàkk am na wala amul? Yad'ukum, te daf leen di woo, li yaxfira lakum, ngir na jéggal leen, min dunubikum, seeni bakkaar. Yërmandem, ñeewantam, lewetam, muñam tax mu yónni ay ndawam ñu leen di woo ngir ngeen gëm, ñu jéggal, mu jéggal leen seeni bakkaar. Ngeen weddi, mu mënoon leen a mbugal léegi, waaye wa yuwaqirakum, mu yéexee leen, ilaa ajalin, jëm ci àpp, musamman, buñ tudd. Waaw, nga bay xel nag ne Alquran du téereb taarix buy jàngale xew-xew ya paasoon, waaye yow lay waxal de. Ndax yaa ngi seet sa bopp bala yonentu bi Yàlla ñëwalee, nga xàmmee di ab jullit, xam Yàlla, xam yonentu, xam Alquran, ndax yaa ngi koy jëfee wala yaa ngi mooy rek mbugalum Yàlla moom laa ñëwal jamono ju nekk, Yàlla di la yéexe ba tey? Ay waay, looy xaar ci tuub? Ngay continuer nii càggante gi ba kañ? Wala yaa ngi sikk sàkk? Afillaahi shakkun, ndax Yàlla am na sikk sàkk? Te moom moo la bind, bind say waajur ak koo xam ak koo dégg, bind asamaan yeeg suuf yeeg mboolem mbindeef yi, ñeewantem yërmandem ci yow, jamono ju nekk di la woo ngir jéggal la, mënoon laa mbugal di la yeexe. Ay waaju, tuubal nga góorgóorlu. Xanaa xamoo lan niti Noox ak Aad ak Samuut xewle woon ak bañ weddee seen yonentu fañ mujj? Yow lay waxal. Waaye xaaloo, yonentu yi waxoon nañ nit ña lii, xaaloo, nit ña ne leen: inantumu, déet yéen, illa basharun, lu dul ngeen di ay mbindeef, mislunaa, kem ñun. Yéen ay nit comme ñun ngeen, da ngeen di lekk, di naan, di takk soxna, di nelaw, di feebar ak wér, di dee ñu suul leen. Kon doonu leen ay yonantu. Waaw, ñoom dañoo gëmoon ne yonantu malaaka la war a doon, wala bu dee nit spécial ku bokkul ak nit ñi dara, du lekk, du naan, du am soxla, day man lépp, xam lépp. Loolu moo taxoon ñu weddi yonantu yu bari, muy pas-pas bu yàqu boobu nga xam ne ba léegi am na ci lislaam ji. Jullit ñooñ moo nekk ci ñoom. Nañ jàppee yonantu, nañ ko xalaatee, caricature ko ba téye kooka du nit waaye am malaaka la. Moo tax am na ñoo xam ne buñ fekkoon jamono yonantu, gis ko ay jëfam ak meloom, mën naa am dañ koy weddi, ndax melokaan yi nga xam ne moom la ñuy jàngale tawxiid, di jàngale al jaaiz fi xaqi rusul, dañuy dàq yépp. Yonantu du fàtte. Yonantu daa war a doon ku sell, koo xam ne moom daanaka du nit, am malaaka la, wala nit koo xam ne dundu malaaka lay dund ba bokkul ak nit ñi ci dara. Loolu bu dee moom nga gëm, boo gisoon yonantu laa wax, da nga koy weddi, ab yéefar bu rëy ngay doon, parce que yonantu melut noonu. Waaw, moo tax dafa am ñoo xam seen diine ñoo ko defaral seen bopp, Yàlla ji ñu gëm ñoo ko caricatural seen bopp, nañ ko bëggee melal ko, ki gëmee ko noona, seenub yonantu noonu, mbir yëpp noonu lañ ci taxawee. Am na ñoo xam ne yowmal xiyaamateeg ñoom caricature nañ ko seen bopp ba teg seen yowmal xiyaamu bopp ak na muy demee, liggéeyante seen bopp bu yàgg, pare nañ ci lépp. Diine ji du noonu de. Kon bu leen bokk mukk ci ñu daan wax yonent ya: in antumu illa basharun misluna. In antumu, déet yéen, in antum, déet yéen, illa basharun, lu dul ngeen di ay mbindeef, misluna, comme ñun, di lekk di naan. Kon duñ gëm mukk ne Yàlla moo leen yéen. Di leen tuumaal naan da ngeen a bëgg a nguur ak bëgg a folli li taxaw fi ñun, taxawal seen bopp. Turiduna, da ngeen bëgg, an tasudduuna, ngeen dëdduloo ñu, amma, walis la nga xam ne kaana, nekkoon na, yaxbudu, di jaamu ko, abaaw naa, sunuy baay, faatu naa, indil leen ñu, bi sultaanin, ci lay, mubiinin, wu bir. Lii lañ doon tontu yonent ya: ay nit ngeen comme ñun, Da ngeen ñoo bëgg a bàyyi loola suñuy baay ak maam daan jaamu. Bu ngeen waxee ne Yàlla moo leen yónni, indi leen lay wu leer. Ànd ak yonent yaa ngi indi ay lay yu leer yu bari, waaye ku nam ma weddi moom lu lay rëy rëy rek da koy dàq di laaj la neen. Firnde ju mën a am da koy dàq di laaj baneen, di sax tajiz bëgg koo lottal di ko laaj loo xam ne gëmul ne mën na ko. Qaalat lahum rusuluhum, seeni yonent yi di leen tontu naan leen in nahnu déet nun illa basharun lu dul ñuy ay mbindeef mislukum comme yéen. Wax ngeen dëgg, nun ay nit lañ comme yéen, di lekk ka naan comme yéen, di dund ka faatu, di feebar ka wér. Walakin Allaha, waaye Yàlla, yamunnu mooy xéewal man ala man yasha, ci képp ku ko soob min ibaadi. Te xéewal gi gën a rëy Yàlla xéewal ko jaamam mooy def ko ab yonantu, mu am garante goo xam ne moom maxsuum la, am xisma gu sax Yàlla di ko sàmmal boppam ba du tarxiis, du wàcc aw yoon. Moo tax bañ ne yonantu yi ay nit ngeen ni ñun, ñoo leen wax ngeen dëgg de, nit lañ ni yéen, waaye nag Yàlla moo ñu xéewal, tànn ñu, yebal ñu ci yéen. Wa maa kaana nekkul lanaa ñeel ñu an naatiyakum ñu di leen dikkee, an naatiyakum ñu di leen dikkee bi sultaanin ciw lay, illa bi idnillahi lu dul ci ndigalul Yàlla. Wa alallahi te ci Yàlla rek fa lay tawakkal na sukkandiku almuminuuna way gëm yi. Ñu leen waaw, lay bi ngeen di laaj ñun Yàlla moo ñu jox rek ñu indil leen, bu ñu Yàlla jox duñu leen indil. Ne leen ku gëm nag daa war a sukkandikoo Yàlla boroomam. Wa maa lanaa malu ñu dal, ana lu ñu ñeel allaa na tawakkala ba ñuy bañ a sukkandikoo alallahi ci Yàlla, wa qad hadaana te Yàlla jubal nañu subulanaa ci sunu yoon. Luy tey ñu sukkandikoo Yàlla suñu borom moom mi ñu baaxee teg ñu ci yoonu njub. Taxriid la, nit ñi la ñuy waxal, lu tee ngeen sukkandikoo Yàlla seen boroom. Ñun dey sukkandikoo nañ Yàlla ndax moo ñu teg ci yoonu njub. Li ñu leen bëgg a wax rek mooy yoon wi ñu jaar di leen ci woo képp mooy yoonu njub, ñëw leen ngeen wuy suñu sukkandikoo Yàlla. Yonente yéen leen wala nasbiranna danañu muñ ala ma ca la nga xam ne aadaytumuna lor ngeen ñu ko. Li ngeen ñi lor ci ay wax ak ci ay jëf danañ muñ lépp ngir Yàlla. Jullit bi war na koo ngànnaayoo wala nasbiranna ala ma aadaytumuna. Bu fekkee yow sam njàngale, sag laabire ak sag yeete, waxi nit ñi ak seeni lor mooy tax nga bàyyi ko, doo dem. Gànnaayoowal muñ rek lu la waaye mën a lor, wala nasbiranna ala ma aadaytumuna. Waaw, nit ñi seen jikkoog seen pexe mën nañoo xam nit muy wax lu baax di woote ci lu baax, waaye tarxiis na benn yoon juum, ñu bëgg a tukkal àdduna ci kawam, fàtte lépp lu mas a wax, lu mas a taxawee ci lu baax, di ko xisaab xisaab ju metti ci benn njuumte bu ko gaar. Te léeg-léeg sax lañ koy toppee ñoo ko tuddee njuumte, waaye du njuumte. Yàkkamti nañ ab safaan lool. Wa alallaahi ci Yàlla rek fa lay tawakkal na sukkandiku al mutawakkiluun way sukkandiku yi. Débat ba di continuer rek. Wa qaala alladina kafaru, yéefére di wax li rusulihim ñeel seen yonantu ya, la nuxrijannakum yéen dañ leen di génnee min ardina ci sunu suuf, aw wala la ta'udunna da ngeen dellu fii millatina ci sunu diine. Waaw, léegi lot nañ ci wax ak ñoom, ñu tëkku leen bëgg a teg doole. Faw ngeen dellu si ànd ak ñun ci suñ diine yii suñuy bàyyee ki maam nekkoon di jaamu ay xërëm, wa illaa ñu génne leen dëkk yi, génne leen suuf si. Kon gis nga li Yàlla nettali, xeet ya jiitu woon seeni yonantu ñëw woote, ñuy sakk seeni gémmiñ ak a màtt seeni baaraam di leen weddi, naan leen dañuy sikk sàkk. Yonantu yi naan waaw Yàlla ndax da ngeen koy sikk sàkk ak bindam mbindeefam yi ngeen man koo settantal ba gëmee ko ci, xamee ko ci. Afillahi shakkun fatiri samawati wal ard. Di leen wax mbaaxug Yàlla ak jéggal gi mu leen di jéggal, di leen woo ci lu leen di jéggal seen bakkaar, yéexe gi mu yéexe mbugalam. Way wedd yee naan yéen nit ngeen comme ñun, da ngeen ñoo bëgg a wàccee yoonu suñuy baay, indi leen aw lay. Yonent yi di tontu naan waaw nit lañ comme yéen de, waaye Yàlla moo ñu xéewal te mooy xéewal kooko sob ci ay jaamam. Lay wi ngeen di laaj Yàlla moo ciy joxe ndigal ñu indi ko, Yàlla moomu lañ sukkandikoo, sukkandikoo leen ko.
Yonent ya naan leen ñun danañ muñ lor gu ngeen ñu mën a lor rek danañ ko muñ. Yéeféere naan léegi dañ leen di tëkku, la nuxrijannakum min ardina, dañ leen di génne sunu suuf si, aw la ta'udunna, wala ngeen dellu fii millatina, ci sunu diine. Fa awxaa ilayhim rabbuhum. Léegi nag ndimbalal Yàlla jot na. Ku Yàlla yónni nga woote wax li nga war a wax yépp, laabire, bégle, xuppee, neexal, naxtaan, jot li kàddu dëgg ba mu leer. Amatuñ lu ñuy wax lu may tëkku, dañ lay génnee dëkk bi. Yàlla wax yonent ya ne leen ñooñ dañ leen di xalak. Fa awxaa ilayhim rabbuhum, seen borom wax yu leen ñoom yonent ya, bu Yàlla ne leen la nuxlikanna, danañu xalak azzalimina, way tooñ yi. Buñ xalakoo seen suuf yi yéen a koy donnu dëkkee ko, wala nuskinannakum, danañ leen dëkkal al arda suuf sa min ba'dim seen ginnaaw. Yàlla ne yonent bi daalika loolu nag li ma ñeel na ka nga xam ne xaafa ragal na maqaami sama saxuwaay, wa xaafa mu ragal waay di sama tëkku. Kii am lii mooy ku ma xam man Yàlla ragal ma, kuy fàttaliku bés ba muy taxaw sama kanam ma di ko àtte. Daalika liman xaafa maqaami, ku ragal bés boobu, wa xaafa waid, mu ragal sama tëkku, kooku mooy am loolu. Kon ñoom bañ waxee ne dañuy génne yonentu yi rek la leen Yàlla génnee dëgg dëgg génnee, mooy xalak leen jëlee leen fa far nag. Wolof yi lépp naan bu Yàlla mbaaree nga daaneel, mu mbaaraat nga daaneel, day indi guddi ker gi matale fépp nag ba xam looy dindi ak noo ko fi jëlee. Tëkku nañu yonent yi dañ leen di génne rek, Yàlla maasale leen, massacre leen, xalkande ñëw leen, ñoom ñoo génn dëgg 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 génn. Wastaftaxu, sàkku nañoo ubbi, maanaam yonent ya sàkku nañ ci Yàlla mu dimbali leen ci nit ñi di leen tëkku ak bëgg leen a génnee. Ba ubbeeg Yàlla ñëwee nag, waqaaba perte na sooy kullu jabbaarin, bépp kàccoor, anidin kay aji weddi ak dëgg. Anit mooy koo xam ne fu mu fekk dëgg rek wan ko gannaaw, du farak dëgg, du ànd ak dëgg mukk. Charrul ibili al anut mooy gëlëm goo xam ne day wàcc yoon di jeng, du dox mukk ci yoonul jub bi. Moom la arab yi naan charrul ibili al anut. Bépp nit ku mel noonu wan gannaaw dëgg nekk ci neen, Yàlla ne wastaftahu waqaaba perte na sooy kullu jabbaarin, bépp kàccoor boo xam ne xaniidin aji njuuy la di teggi di moytu ak dëgg. Te bu dee nag mi waraa'ihi nekk na ca gannaawam jahannam, jahannamaa ca kanamam di ko xaar. Bu demee jahannam wa yusqaa def na nandal ko min maa in ci ndox moo xam ne sadiidin dëtt wànjar la, dëtt ju jaxasoog deret la. Allahu akbar, naanu ko waa safara mooy dëtt ju jaxasoog deret tàng jër. Yatajarrauhu dana ko jéem a goox, day tàng jër, mara koy bëgg a rey, muy jéem bëgg a forcer bopp ne dana ko naan, waaye walaa yakaadu du xaw yusiixuhu di ko wanna, du ko xaw a wanna ngir tàngooru jéggi dayo ba. Ndox moo xam ne kaas ba ba mu jegee xarkanam bi rek, xarkanam bi lépp ñor na ngir tàngaayu ndox mi. Noonu la Yàlla di mbugalee waa safara ci seenu naan. Wa yatiihi wala wa yaatiihi dana ko dikkal almawtu dee min kulli makaan tukkee ci bépp barab. Dee nga koy dikkal bàyyi ko ci kaw, ci suuf, ci kanam, ci gannaaw, ci ndeyjoor, càmmoñ. Dee nga koy dikkal bàyyi ko fu ne. Wa maa huwa bi mayit, te du dee kat. Mbugal maa ngi tar, mbugal yu kenn xamul nu mu toll, bu ci ne doy na ngir rey ko rey nu metti. Wa maa huwa bi mayitin, te du dee. Ndax kana safara di dund ca mbugal ma moom laa yamuutu fiihaa wala yaxyaa, lam nekkee mënoo koo tuddee dund, mënoo koo tuddee dee. Du dee noppalu, du dund dund gu am njariñ, dund ak loru, dund ak mbugal rek. Fu mu tourné wa min waraa'ihi nekk na ci gannaawam azabun mbugal xaliidun mu tar, mbugal mu gën a bon mii mu jógee moom lay fekk fu mu dem. Yàlla nañu Yàlla musal ci safara ak lépp lu fay yóbbu nit. Am na ca buur ya ku doon istixaara ci alquran, am na ñuy seet ci alquran, wax la ñuy wax wala def nañuy def, ubbi ba am ci ban saar ak ban aay la ñuy dal, lan lay wax di ca tegtaloo. Buur ba daa ubbi yem ci Wastaftaxu wa xaaba kullu jabbaarin anid. Te moom buur la woon bu kàccoor, di rey nit, di jeng, def naka sat noona. Yem ci aaya yi: min waraihi jahannamu wa yusqa min maa'in sadid yatajarracuhu wala yakaadu yusiixuhu wa yaatihi almawtu min kulli makaanin wa ma huwa bi mayit wa min waraihi azabun xalid. Mer xotti kaamil ba sànni. Allahu akbar. Yàlla ne masalu lazina, misaalum ña nga xam ne kafaroo ñoo weddi bi rabbihim seen borom. Yéeféer yi seen misaal yi jëf fii ci àdduna, amaalum seen jëf yi karamaadin daa mel ni dóom, doomu taal, ishtaddat tar na bihi ak moom ar riixu ngelaw la, fii yawmin ci bés boo xam ne aasifin aji ridd la, aji upp ak doole. Laa yaqdirun duñu am kàttan mimma ca la nga xam ne kasaboo fàggoon nañ ko cay jëf xalaa shay'in dara. Maanaam jëfi yéeféer ngelaw la, ngelaw li ne ci ëtt ba ca mbedd ma, ngelaw lu am doole ñëw. Maanaam waxuma ngelaw la, jëfi yéeféer dóom la, dóom ba ne ca mbedd ma, ngelaw lu am doole ñëw upp, nga nekk ca bëgg a jàpp, bëgg a dajale, mënoo dajale dara, léppay dem. Seen jëf yépp noonu lay mel ak ñoom. Amaaluhum karamaad ishtaddat bihi riixu fi yawmin aasif, bés buy upp ngelaw lu tar, laa yaqdirun duñu am kàttan mimma kasabu ala shay. Daalika loolu nag huwa moom addalaalu mooy sànku, albaid ga ay sori, mooy perte dëgg, di jëf di sonn, jëf ja mel ni doom boobu ak ngelaw loolu du mujj fenn. Alam tara xanaa gisoo anna Allaha xalaqa samaawaati wal arda, Yàlla moo bind asamaan yi bind suuf bil xaq, xalaqa samaawaati bil xaq wal arda bil xaq. Te la xalqu samaawaati wal ardi akbaru min xalqi naas. Moo tax Yàlla kenn wërta mën a réere kàttanam ngir mbindeefam yu rëy yi. In yasha bu ko sooboon yuzhibkum mu jëlee leen fi léegi, wa yaati mu dikkee bi xalqin jadid mbindeef yu bees tàq. Bu sooboon Yàlla mooykat yi, weddikat yi ñépp mu jëlee leen fi léegi, indi yeneen nit yu bees tàq yoo xam ne ñu ngi leen door daj ci paquet bi. In yasha bu ko soobee yuzhibkum mu demee leen jëlee leen fi, wa yaati mu dikkee bi xalqin jadid. Wa ma dalika del loolu alallaahi ci Yàlla bi azizin di lu jafe, loolu lu yomb Yàlla la. Buñ demee ba péncum Yàlla taxaw nag, wa barazoo ñu génn lillaahi ñel Yàlla jamian, danañ xuloo ñoom way texee di ya war a dem safara. Fa qaala du'afaa way néew doole ya, ñañ doon noggutu ak lañ doon joxe cër ak ragal, ñoom ñooy njëkk wax. Ñoom ñooy wax lilladina stakbaroo ñeel ña doon rëy rëylu di woote ci réer ñu topp leen. Way néew doole yi naan leen inna naka nun dey kunna nekkoon nañ tabaan di ak topp lakum ñe leen, ñun daal dañu leen doon topp topp koo xam daa mel du sax duñ tayef, lu ngeen joxoñ rek ñu def loola, topp seen bànneex rek. Tey nag mbugal maa ngi nii, yéen a ngi nii, ñu ngi nii, waaye waaye dimbali leen ñu, nañ leen toppee woon ci àdduna di leen jariñ, xanaa da ngeen ñu mën a musal tey. Fa hal antum man ndax yéen mughnuuna way jariñ ngeen xam naa walis ñu min azabillaahi mbugalum Yàlla mi min shay'in dara, xanaa mbugal mi da ngeen ñu fa amal jariñ tey. Ah qaalu way rëy rëy lu na leen noppi leen, ñu nag yéen a yem képp ci mbugal mi, dara lañ ci mënut. Law hadaana Allaahu bu ñu Yàlla jubaloon la hadaynaakum ñu jubal leen, bu ñu Yàlla mayoon benn yoon buñ muccee ci mbugal mi ñu ànd ak yéen mucc. Ba ñuy ne ci àdduna di woote, bu fekkoon ne ci njub ngeen lañ nekkoon woote ca, kon yéen da ngeen di jub, waaye ndege ak réer dong lañ leen doon woo ngeen wuyu ñu. Bu ñu Yàlla defaloon hidaaya bañ gëm ko, kon yéen ngeen am hidaaya gëm, waaye ñun ànd nañ sànku ba fii tey, jërul ngeen ñi yedd du jariñ. Sawaawun way yemoo la alaynaa ci ñun, ajazina man ndax caalig nañ, am sabar naa wala muñ nañ, maala naa dédd ñeel ñu min maxiisin benn rëccukaay, amuñ fenn fuñ daw dem, min maxiis benn dawukaay wala benn rëccukaay amuñ ko. Kilifa gu mag nag Iblis door a ñëw. Wa qaala seytaanu, bu Yàlla attee ba waa safara ak way texee di jàkkaarloog safara, jàkkaarloog mbugalum Yàlla di waxante lii, Iblis mooy laaj kàddu gi ne déglu leen. Wa qaala seytaanu, seytaane wax na lamma qudiya ba atteef al amru mbir ma, ba ñu wóor leen ne ñoom safara lañ jëm. Iblis ne leen inna Allaha naka Yàlla waadukum dëhaloon na leen ci àdduna waadal xaq dëhalub dëgg, wa waadtukum man ma dëhal leen dëhalum neen, fa axlaftum ngeen wor wuuteeg dëhalub Yàlla ba ñëw topp ma. Wa maa kaana nekkutoon lii ñel ma aleykum seen kaw min sultaanin benn kàttan, man mosuma leen a forcé de, poñe wu ma kenn ci yéen ne ko kaay topp ma par force, yéen la neex ngeen topp ma.
Illaa an daawtukum, lu dul damaa woote woon rek, woo leen, daawtukum, woo naa leen, fastajabtum lii, ngeen sàkku ma wuyu. Ah, tey mbugal maa ngi nii, nañu ànd dem rek. Falaa taluumuuni, bu leen ma yedd, waluumu, yedd leen, anfusakum, seen bopp. Ndax lan? Maa ana déet man bi musriqikum, may aji xettali leen ci mbugal mi, wa maa antum, déet yéen it, bi musriqiya, ngeen may aji xettali, ngeen may way xettali. Inni naka man tax kafartu, weddi woon naa, bi maa ca la nga xam ne ashraktumuni, bokkaale woon ngeen ma ko, min qablu, ca bu njëkk. Te ba ngeen may bokkaale di ma yàllaal, weddi woon naa lool. Man mosuma, maanaam jàpp ngeen ma jàppe woon Yàlla, weddi naa lool. Inna zalimina, Yàlla nee na naka tooñkat yi, lahum, ñeel na leen ñoom ñëpp, azabun alim, mbugal mu metti. Allahu akbar. Lii la Iblis di wax ak way texee di ëllëg. Moo tax Iblis ngi wax de, baraana ko woote jëmee ci réer ba mbooloo mu wuyu ko, la muy wax ak ñoom ñëpp dafa feeñ leer naññ ne moom ñi tappaleeg caaxaan la nekk. Léeg-léeg mu wax leen xabaar bu ñëwgut ngir bëgg ñu gëm ko, di woote wilaaya, woote xam-xam, Yàlla weddi ko digg bëccëg, mu wóor leen ne seen ponkal mii li muy wax dara du ci dëgg, teewul dañ koy topp rek. Moo tax yenn yi tayeef la. Waaw, dafa mel ni taxawaay bi Yàlla taxawal na ko fii ci àdduna, ndax ku wuyu ji nit ci diine muy jëf-jëfi neen, Yàlla wan la ko nga teg ci bët, muy wax waxi neen, mu wóor ne kii li muy wax ak neen la, teewul nga kon ne topp ko jëm ak moom fan, di fooyee sa diine ba kañ? Subhanallah. Kon way néew doole ya doon toppee ña ngay yedd ponkale ñu doon topp. Iblis jël kàddu ko wax lii. Iblis nga jël kàddu gi di wax rek. Kuy topp yenn xew-xew yi, nit taxaw di wax waqaala seytaan, doo gis lu dul Iblis a ngi nii di wax. Am na lool bu ko nit daan def te ami mbokk, ay mbokkam duñ ko seetaan, wala dese na dara ci jom kersa, loola dana ko yedd. Waaye bu nit ñemee taxaw ci kanam pénc mi, ci kanam jumtukaayu tasu xabaar yi, mu wóor koy li muy wax, image yaa ngi dem fu ne, kaddu gaa ngi dem fu ne, muy wax waxi neen, di wax lu dul dëgg, di rambaaj, di jaxase, di seytaane, di yàq ay diggante, di jay ay nit. Ñëpp a ngi gis lii xew ci nguur gi ak ñii ànd tey di jay kilifa gi, di ko waxal lu ne, te li ko fal démb ak bërki démb kenn fàttewu ko. Ñi fi fekkoon ñëpp nga xam ne mbir mi demoon, ñuy soppi taarix bi nam leen neexee, amuñ ci benn kars, seen mbokk duñ leen yedda, ragaluñ leen ci, rusuñ leen ci. Dëgg-dëgg waqaala seytaanu, seytaan yi wax de. Waaw, seytaan si di wax nag, lii mooy firim zaahir mi, Iblis mooy wax ak way texeet yépp lii. Waaye ca biir képp ku woote ci neen aw nit topp la, yow yaay seen seytaane, yaay wax ak ñoom lii. Waqaala seytaanu lamma qudiya al amru, bañ àttee mbir ma, ba Yàlla àttee li muy àtte, mbir yi leer naññi. Aji woote ji loo ko gëm, loo ko topp ak intérêt, njariñ boo séntu ci moom, fés na ne moom mii ci tappale la nekk, ci réer la nekk, li muy wax du dëgg, naxaatekat la, nga continuer topp ko, kooku wax na yow. Inna, nee na la inna Allaha wa'adakum wa'dal xaq, Yàlla dëxal na leen dëxalab dëgg, wa wa'adtukum, man ma dëxal leen ay kàcc ki neen, fa axlaftukum, ma wor leen, ndax la ma leen doon dëxal dara du ca dëgg, fa axlaftukum. Wa maa kaana lii aleykum min sultaan, aw ma woon benn kàttan gu ma leen di forcer, illa an daawtukum, lu dul woo naa leen rek, fastajabtum lii, ngeen sàkku maa wuyu, ba lii xew-xew, falaa taluumuuni wa luumu anfusakum, bu leen ma yedd, yedd leen seen bopp. Maa ana bi musriqikum wa maa antum bi musriqi, man mënuma leen a xettali, yéen mënu leen maa xettali. Inni kafartu bi ma ashraktumuni min qablu inna zalimina lahum azabun alim. Booba nag wa udxila alladina amanu wa amilu saalihaati jannatin tajri min taxtiha al anhaar, ña gëmoon Yàlla di jëf lu baax, ñu dugal leen aljana ak ay xéwalam, dex yaa ngay daw, xaalidina fiha, way béel lañ sax ca aljana, bi idni rabbihim, ci ndigalul Yàlla seen borom. Taxiyatuhum, seenu nuyoo, fiha ca aljana ya mooy salaamun, jàmm. Lu baax rek lañuy wax, salaamun mucc, salaamun jàmm, salaamun Yàlla. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.